Ci say làmb ci jamonoy mbappat, nga fàttale ñu ci, parce que dégg naa dem nga Ndar jël fa saaku ceeb baag lañ fa tegoon, dem Tëngéej jël fa lañ fa teg, dem Bargny jël fa lañ fa teg, dem Caaroy yu ci bari nag nga ànd ceeg Père Ñoxobaay. Mi ngi lay nuyu. Bi ma ne ko Xaadim laa invité, wax dëgg Yàlla daf ci kontaan, ne ma yaa ngi invité mbër, yaa ngi invité ndaanaan. Fàttale ñu rek mbappat yi tuuti.
Waaw, xam nga Père Ñoxo dafa am benn mbër bu nekkoon Ndar bu ñuy wax Boy Diouf ak Saa Yaraax, daan Ndar gépp. Waa Ndar jël si ma fi, fayal ma, jëlal ma cette place, ma dem daan leen. Guddi ga ma eggee laa leen daan, jaxase Ndar gépp nag, amatuñ mbër, ñu ñëw jël si Balla Beye. Père Ñoxo boobu ak ñoom ñoo ànd ak Balla Beye indi ko, Baboy indi ko. Lamb jooju géet Ndar lañ ko bëree, ñu bëri fa lamb ju metti. Xam nga ma jóge foofu replié wu ñëw Dakar, toj Bargny, toj Tëngéej. Xam nga fépp daal, ay Dakar, ay lamb booy bambara, Grand Dakar, fu ne dem naa fa daal, lu ne def naa ko ci lamb. Xam nga te boobu yëpp bëggoon a dimbale samay waajur rek la rek. Attention de, li ma def ci carrière lu mbapat amul benn mbër mu ko def. Man ak ay Zallo ak Balla Beye bi, carrière yi ñu def ci mbapat amul benn mbër. Coow lee bëri nii rek, mais ñun dañoo toj de. Waaw, dañoo raak, am lu bëri luñ def, mais nag sant Yàlla quoi. Tey buñ dundee ba di ko nettali, mais tamit lu bëri dal nañu ci làmb, mais tey buñ dundee ba di ko nettali ay sant Yàlla la. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek.
Tey ñu gis Papa Khadim ku yàgg ci làmb la. Ana xaalis bi?
Waaw, yoruma xaalis nag, mais am naa lu may suturloo.
Sa yaay tamit yaa ko tabaxal.
Waaw, maa ko tabaxal. Waaw, xam nga loolu lépp sant Yàlla la, malgré que jiitu nañ, mais ñun noonu la ñuy taxawee rek quoi. Xam nga noonu la ñu war a taxawee. Ñun dañu sonnoon ci waajur yi. Tey mën naa ni sax bu ñu Yàlla dimbalee di ñu suturaal ba léegi sax, grâce ñaanu waajur yi la. Lépp lu ñu amoon dañ ko investir ci suñuy waajur. Xam nga ndax noon moom, xam nga man Yàlla daf maa suturaal nag, ay noon nag bëri la naa ko lool. Xam nga ci milieu làmb jéeg yëpp bëri la naa ko, ndax dëgg yi may wax la quoi. Mais amul kenn ku ma ci freñente lu toll ni bën bu nu puso, dunduma ci kenn. Xam nga wóoruma sama di tàllal nit laa, mais képp ku may seeti rek sama nit nga, képp ku may seeti rek sama nit nga. Màggal gaa ngi nii di jub si, xam nga am na ñu bëri ñoo xamante seen paasu màggal ci man mii la ajuwu. Kon loolu sant Yàlla la.
Dégg naa ndimbal tam yàgg yàgg na sa digganteeg say mbokk.
Mbokk, waaw, loolu moom def naa ko lu ne, lu ne def naa ko. Tey am na sax ñoo xamante sax ñi ngi taxaw di yàq sa der. Am na ñoo xamante sax, am na ñoo xam ne sax tey ñi ngi taxaw di yàq sa der wala ñuy wax ci yow. Xam nga te dañ doon raam ci sa kanam, ngay def ak ñoom teraanga, seq ak ñoom teraanga. Xëy na bu loolu demee ba wàññeeku, xam nga elie bu ñu la gërëmatul, wax dëgg Yàlla war nañ la bañ la xalab. Te loolu bëri na fi ci réew mi quoi. Xam nga mais man li may gis nii rek, man Baye Fall laa. Comme jikko bi nekk, jikko bi ma yor moom la Waly yor. Baye Fall am na loo xamante ni mënu la perturber, ay wax ju ñaaw ak ay wax ju bon ak ay déew nangam, loolu amul sens. Xam nga ndax nit da ngay liggéey. Waly boo dee xool depuis 2005 ak 2021 bi, nga xam ne lu bëri yokku na fi. Kon nga xam ne ku Yàlla teg loxo la. Xam nga Yàlla bu la tegee loxo, gis nga Yàlla bu la tegee loxo, xam nga bu la Yàlla tegee loxo kenn mënu koo teggi. Fii lu fi am rek Yàlla la. Waly bu fekkoon day def lu bon, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, wala ma dégg ko ci lu bon, maa koy njëkk a donoose. Billaahi Waly Seck ni ma sama bàmmeel leere la ma leere ni Waly dóorkatu waar la te def katu lu baax la. Liñ koy ji ñëpp dara amu ci, ay noonu la rek waaw.
Mi ngi noonu, am na solo. Ñu dégg na fan yee sa néeg dafa daanu woon ci sa kaw doom. Ana xale bi, mbaa tane na?
Waa, tane na, xale bu jigéen bi tane na, Fama Ndiaye la quoi, tane na bu baax. Xam nga tane na bu baax, wax dëgg Yàlla. Yàlla nag mooy dogal ab jàmm. Gis nga ñun ay jullit lañ, dañuy nangu dogalu Yàlla. Xam nga lépp lu ñëw ci suñu kaw rek ànd dogalu Yàlla rek, suñu xam-xam daf ciy jeex, dañ koy sant Yàlla. Xam nga fu ne nit oowee na ma fa nag, xam nga fu ne nit oowee na fa ba démb Waly Seck recevoir ma këram, oo ma këram na ma père il faut nga ñëw. Xam nga ma bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw, mais franchement daal Waly daal Yàlla na baat bi wér. Maa ngi koy ñaanal ndax daal la ma gisoon ci baayam ak lam te man dama fekkee Waly lu mu teral ndeyam ak baayam ba ci ñoom moomi. Xam nga bi Momy Seck, bi Bougane di takk Momy Seck, dama lay wax benn surprise bu rëy. Bi Momy di takk Bougane, bi muy takk Momy, Waly Seck dafa ñëwoon di way. Boobu mi ngi commencé jóg ni ndànk, ñëw di way, jékki-jékki Momy di jooy ba Waly di jooy ba ñëpp di jooy ba xew nar a yàqu.
Kon nga xam ne ñooñu yàgg na ma ak ñoom. Xam nga sama néegu doom bi nag bi mu daanoo, am na nit ñu baax ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla taxawu nañ ma.
Gis nañ la liiru jaan ñëw na fi sa xuloo waale.
Waaw, sama doomu ndey.
Léegi juboo ngeen?
Non, sama xarit la ma sa doon nag, wax dëgg Yàlla nit ku baax.
Da ngeen doon tàngal rek.
Dañ doon tàngal, mais nit ku baax la wax dëgg Yàlla. Dëju papa yaay papa Balla Gaye sax moom ko njëkk a wax. Wax dëgg Yàlla ñëw na fi indi teraanga ju bëri. Xam nga di gërëm tamit, xam nga di gërëm kii Moo Ndiaye. Moo Ndiaye ma nga ca Washington, série Madeleine, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm ministre sport Matar Ba, xam nga di ko gërëm ak Pape Mayel Diop. Ñooñu ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ak Mbagnick Diop suus, ndax ñooñu tamit samay nit lañ, ak ñam Basirou Sow. Ndax boo amee nit ñu baax rek, il faut que yu mel nii rek, il faut nga gërëm leen quoi, ndax àdduna lii lañ fi am quoi.
Gis nañ ne tonton Khadim yoratul soxna, lan la? Da nga kurfeñ madame mu daw wala?
Non, man du ma dóor jigéen, du ma dóor jigéen. Man moom, man du ma dóor jigéen. Man maay mbër moo xamante nam ma dara. Jigéen ju ma fasee di nga ma baara sëw di. Waaw, ndax man ku nangoo liggéey la te taalibe Serigne Touba la.
Nga jigéen bu la fase.
Di nga ma baara sëw di.
Ndax lan?
Waaw, non, man damaa yori fem.
Da nga am cas.
Waaw, dama am cas, am cararas. Waaw, doxuma ci ay caaxaan nag, waaye li may gis ni nag moom namm ma dara. Waaw, namm ma dara, barki Serigne Touba Mbacke, namm ma dara. Xam nga àdduna nag ñaara am.
Mais dañ ko bëgg a jëliwaat mu ñëw.
Àdduna moom ñaara mën a am: bànneex ak naqar, dund ak dee. Xam nga kon ñaar yooyu bu ñu ko jiitalee suñu xel rek, xam nga jigéen liñ ci xam mooy mu àdduna nga nekk ak sa jabar, ngeen di couplé mu neex, loo xam wax ko, lu mu xam wax la. Waaw, xam nga, mais nag bu la Yàlla joxee yoo xamante ni moom yooyu yëpp gisoo ko ci dajalewul, da ngay toog rek jàpp sa njàmbur. Bu ma demee Touba daal ñu fasal ma rek, may ut keneen moom ñu ñaanal ko Yàlla may ko keneen. Waaw, loolu laa gis quoi. Man page boobu tourné naa ko, li muy yow sax ma tax ma wax ci, mais kon musuma taxaw sax wax ci, ndax bëgguma ci sax di wax, ndax tourné naa page boobu bu yàgg ah.
Ñun nag dañuy ñaan Yàlla boolewaat leen. Ah Mouhamed, comme am nañ njaboot ba pare, dañuy ñaan Yàlla bu boolewaat leen ñu ñëw uuf njaboot yi. Tonton Khadim, mënuñu bañ a wax nag ci sa benn combat bi nga xamante ne dafa marqué Sénégalais yi, mooy bi ngay bëree ak Moustapha Gueye. Yaa ngi koy fàttale ko Ahmed, mooy ba mu yenoon ndaala la yenu mbëkk ko. Lan moo waraloon nga jékki-jékki rek xacc ndaali mbëkk ko? Xabtal la woon wala lan?
Waaw, xam nga dafa am ñaar ñu nekkoon écurie Fass, te biñ fa nekkee ba léegi dooley Fass dafa wàññeeku, muy Mamar Ndiaye ak Mbaykan Lo mu Badaloo. Ñooñu dañu yoroon ay mystique gu Fass am ñoom, ñooñu ñoo ma xabtal ba ma mbëkk ndaali. Man xam nga ndaa moom boo ko sànnee ba ci kaw war koo teg ci suuf di ko dóor mbëkk, xam nga ne yow boobu te sama bopp toj na depuis 4 heures, téyeguma ci dara.
Dina ji li mu doon sang bi ko.
Yëpp waaw, mais dégg naa ci lu ne Xaadim daa tux ay yamba, kii daa jël lu ëpp. Xam nga lu ne wax nañ ma ko, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, lu ne waxal nañ ma ko, lu ne mu metti ma lool nag. Xam nga, mais ku xor làmb jooju xam ne gan gi dama ko doon dóor ba mu tëdd. Xam nga, mais nag noonu la ko Yàlla bëggee. Xam nga ndaa bi moom wax dëgg Yàlla marqué na ma tamit loolu ci sama carrière quoi, marqué na ma ndax koro laa ko gëj a def.
Mais yow da nga bi après xabtal bi sa bopp bi mu tojee li nit ñi naan deret bi yëgoo ko?
Yëguma ko. Bi ma tëggee di sël jël sama gàllaaj boobu toog ci mukaay bi, moo ne ma: "Père, sa bopp baa ngi naaj." Ma làmb gis mu def pax. Médecin yi boobu jamono yooyu Ndakaaru lañu am, Moustapha Gueye lañu àndal. Bu ma ñëwee rek ñu sotti ci microcrope bi, mooy bu weex bi, sotti ko ci mu muy sama bët yi di fulu. Xam nga làmb ji yàgg na am xeexante de.
Boobu médecin nga ne koñ faraloon?
Moustapha Gueye, ndax boobu moo ko daanoon fas tas, ndax boobu sànni tàccoom la. Waa ji microcrope ngan di butéelu 2 litres yooyu moom la ciy sotti. Au lieu mu jël coton bi def ko ci, mais da ko ciy sotti mel ni kuy ñuluk ci diwlin. Xam nga kuy ñuluk cin.
Sa bët yi di fulu.
Sama bët yi di fulu. Xam nga, mais boobu comprendre ma quoi.
Ngay gis ginnaaw stade bi.
Léegi nag bi ma Moustapha Gueye daane ma jóg, laa ko gis moom mu jóg taxaw quoi. Xam nga mu wóor ma ni làmb ji loolu yàgg na fi ah, loolu yàgg na ci làmb. Mais nag ñun dañuy sant Yàlla, ay taalibe Serigne Touba lañ. Ñun lu dal suñu kaw rek dañ koy nangu ah. Ñun moom amuñu problème boobu. Doo dégg ñu saaga, doo dégg ñu wax wax ñu ñaaw. Mais nag buñ déggee ku dal ci suñu nit dañ toog réagir, ndax nit ku nekk loolu lañ lay doyee, waaw.
Mi ngi noonu tonton Khadim, bàyyi nga làmb ji léegi?
Bàyyi naa làmb ji, mais tamit maa ngi ci biir ba léegi ndax am na ay rakk yu bëri.
D'accord.